Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñëpp ñi nga xamante ni ki ni yéenay des citoyens ak ressortissants sénégalais, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant, sant boo xamante ni ki ni amul, am na fu muy commencé waaye amul fu muy yem. Yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a doon topp kaawu Jamil Niang bi, xam ngeen ni kaa bi ñu ngi koy door a xam jamono bi nga xamante ni jàmbaaru diaspora boobu ñuy woowee Mafal def na benn live di ci tudd, di ci wax. Loolu tax nag mu attiré attention ñu baree baree bari ci li nga xamante ni ki ni moom mooy yitte bi nga xamante ni Jamil am na ko. Kan moom mooy Jamil Niang? Jamil Niang benn Sénégalais la bu nekkoon fii, ñu tuumaal ko loo xamante ni ki ni def ko, jël ko dugal ko ci biir prison yi fii ci benn état boo xam ni état boobu ñëpp xam nañ ni état la boo xamante ni racisme dafa bari. Mu nekk nit ku ñuul, nekk immigré, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla taxaw bi waroon ci moom amul. Parce que Jamil def na ci prison bi pendant 1 an 4 mois. Ba léegi ñuy jéem a xool nan la ñuy mën a def ba xam ban taxaw moo amoon ci Jamil Niang, mais ba léegi mënuñoo am benn information bu tangible bu ñuy mën a wan ne Jamil mii jox nañ ko àq ak yelleef yi nga xamante ni moom moo war ci moom, ci li jëm ci ni ñu ko tëjee, waaye ci li jëm tamit ci taxaw bi nga xamante ni légalement war na ko mën a am. Ci la ñuy door a interpeller, ñu ànd ci ak Mafal mi nga xamante ni moom moo nekk ba New York di def ay collecte pour mën a dajale xaalis boo xamante ni mën nañ koo jël pour fay li nga xamante ni mooy frais légal yi nga xamante ni Jamil am na ko. Moom Jamil nag ak ay mbokkam, maanaam yaayam ak ay famille am, rakkam bu fi nekk bu ñuy wax Ndey, am na xaalis bu ñu jonoon a dajale ba pare ba jox ko ay nit pour ñooñu utiliser ko pour jàppale Jamil ci problème mu jàpp bi ñu ko jàpp. Waaye ba tey jii nii kenn mënuñoo leeral xaalis boobu fan la dugg. Jamil ci boppam am na yenn yu sew-sewaat yoo xamante ne xaalis la bu ñu dajale, yoo xam ne ay nit jëloon nañ ko joxe ko pour ñu mën a jàppale Jamil. Waaye li gàtt ba gàtt mooy xaalis boobu yépp ba tey jii nii naax saay na, gisuñu ci dara. Ñi nga xamante ne moom lañ ko tegoon ci seen loxo tamit interpellé nañ leen pour ñoom ñu mën a joxe ay firnde ne xaalis boobu jox nañ ko ay avocat, fay nañ ci ay avocat pour avocat yooyu jàppale Jamil. Waaye ñooñu ci seen wàllu bopp dañoo bañ ne ñoom duñu ci leeral dara. Li tax nag ñuy def GoFundMe bii mooy que ne temps amatul, parce que le 22 janvier bii la ñu war a juger li nga xamante ni mooy pre-trial, maanaam waxtaan ci préparation wu procès bi ñu war a def pour atte Jamil Niang le 22 janvier. Tey la le 16 janvier, kon xam ngeen ni 6 jours moo ci des. Ñu war a am nag avocat boo xam ne dañ ko war a fay pour mu taxawu Jamil, ndax fi mu ne nii Jamil public defender dong moom la am pour public defender bi di ko défendre, te public defender bi bu ñu ko woowee du ñu ko jot. Àq ak yelleef bi nga xamante ni moom la war a jox cas bi joxu ko ko, ndax ñëpp xam nañ ni public defender fii ay dossier am dafay bari, te dëgg-dëgg qualité de service bi nga bëgg ak xeex bi nga bëgg mu defal la ko du ko mën. Kon lan mooy tax moom mu mën a am taxaw bi ko war? Mooy ñu am avocat boo xamante ni dañu ko war a fay. Ginnaaw loolu dañu ko tegal moom bond boo xamante ni état Kentucky moo ne bu fayul 25 000 dollars du ko mën a bàyyi mu génn ci biti ngir mën a xeex kaawam ci biti. Ñun nag dañoo yàkkamti mu génn xeex kaawam ci biti, ndax def na déjà 1 an 4 mois ci boo xamante ni day toog di xaarandi pour ñu atte ko. Ci jamono bi may wax ak yéen, dañu ko dugal ci li ñuy wax isolation, maanaam may ñu ko sax permission moom mu bokk ak yeneen prisonniers yi, mën a gis tàngaayu yaramu beneen nit wala mu mën a yëg beneen nit nekk ci biir nit ñi. Loolu doon na baax ci santé mentale am, mais ba tey jii kenn mayu ko pour moom mu mën a am li nga xamante ni ki nii moom mooy chaleur humaine boobu wala présence humaine boobu moom mu war ko mën a am. Ginnaaw loolu, avocat yi ñu woo yépp nee nañ minimum 15 000 dollars lañ koy jëlee ba 20 000 dollars pour représenter ko. Moo tax ñuy laajte 50 000 dollars, benn 25 000 bi pour fay bond bi mu mën a génn xeex keesam. Bu demee court comme il faut, dinañ ko delloowaat loolu. Bu boobaa dinañ ko jël joxaat ko keneen koo xamante ni dina ko soxla. Fonds de roulement lay doon pour ñi nga xamante ne ñoo nekk prison te soxla ko, ñu koy mën a def di ko jël di ko récupérer waat. Bu kenn génnee ba keesam jeex, ñu récupérer ko waat, joxaat ko keneen. Beneen 25 000 dollars bi nag, boobu du ñu ko mën a jotaat parce que mooy frais légal yi nga xamante ni moom Jamil da koy soxla pour ñu mën ko jàppale ba ñu bañ koo déporter, parce que fi mu ne nii, ginnaaw bu ñu ko tegee lii nii, bu gañewul procès bi dañu koy déporter, waaye bu ko gañee mën nañ koo bañ a déporter. Kon jàpp leen ci GoFundMe bii dañu koy def Boole ko ak Zelle bi nga xamante ni defoon nañ ko. Zelle bi ñu defoon nag, ñu ngi defoon Zelle bi démb. Boo leen seetloo, defoon nañ benn live ci TikTok bi, macha Allah, macha Allah, ànd ko ak Mafal. Ñuy remercier de passage Ousmane Tunkara mi nga xamante ni def na ci liggéey bu phénoménal, waaye aussi di remercier Racky mi nga xamante ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, te moo dekk la première ji ci jàpp. Racky di jigéenu Mafal, waaye aussi Malick Naar mi nga xamante ni joxe na ci 4000 dollars. Ba tax na démb bi ñu defee live bi, am nañu 8395 dollars. Bu ñu ko boolee GoFundMe bi nag, beneen alternative la. Ñi nga xamante ni mënuñu Zelle, ñi nga xamante ni mënuñu Cash App, bu ñu jëlee GoFundMe bi, dinañ ci mën a dugal ñoom seen frais. Frais boobu mu ngi, yaa ngi utiliser sa carte kese pour mën ko def. GoFundMe bi, bu ngeen ko xoolee nii, da leen di wan nan ngeen koy utiliser. Dinañ defaat beneen vidéo bu gën a gàtt. Dañu def vidéo bi pour leeralal leen, waaye beneen vidéo bu gën a gàtt dina am pour rek nan ngay utiliser GoFundMe bi pour dimbale Jamil Niang. Donc GoFundMe baa ngi nii. Bu ngeen gisee, bu ngeen ko xoolee, démb lañ ko def, am nañ ci 420 dollars. Bu ngeen xoolee ci suuf, di ngeen gis histoire Jamil Niang ak lan moo ko war a tax moom mu nekk ci biir prison bi. Li ma leen expliqué yépp mu ngi ci suuf noonu. Def nañ ko en français, def nañ ko en anglais. Boo xoolee fii ci suuf, di nga gis ne version française bee nekk nii pour nga mën a xam li nga xamante ni moom moo dal Jamil Niang. Waaye ginnaaw loolu, boo ñëwee ci GoFundMe bi, boo ñëwee ba ci suuf, da ngay gis ne mu ngi nii, donation yi ngeen di def yépp. Bu ngeen wàccee, anonymat daf ciy nekk. Boo xoolee ci suuf, boo bëggee sa tur génn, dina génn. Boo bëggul sa tur génn, mën nga def anonymat, nga dugal ko. Leneen li ci neex mooy GoFundMe bi nga xamante ni moom la ñu def, kan moo ko lancé? Mooy organisation Jom Job LLC. Organisation Jom Job LLC di organisation boo xamante ni non profit organisé la, waaye nekk organisation boo xam dafa am 501(c)(3). Képp koo xamante ni ki ni def nga ci sa xaalis, di nga mën a déclarer loolu ci say impôt pour am sa déduction ak crédit yi nga xamante ni moom moo associé wu ak don boo xamante ni yow joxe nga ko ci communauté bi. Donc heure boo ko defee rek, GoFundMe dinañu yónnee message ak say contact information, ñu mën la woo jox la lettre boobu, wala yow nga mën ñu woo jël lettre boobu. Pour nga mën a donner nag, ni ngay def rek mooy, bu la neexee, damay encourager ne ñu ko partager, nga partager ko ak sa ay plateforme. Par exemple, boo defee share nii, da ngay gis ne da lay mën a may nga mën ko partager ak say plateforme yi nga xamante ni ki ni moom mooy sa plateforme digitale yi nga mën a yi ngay utiliser. Waaye aussi, bu fekkee ni da nga bëgg a def donation, boo ñëwee ci donate bi nii, boo cliquer ci bouton donate bi, da lay may nga mën a ñëw def sa donation. Di nga mën a choisir ndax da nga bëgg a joxe benn yoon par weer, wala da nga bëgg a joxe chaque mois, ndax da nga bëgg a joxe 50, 100 dollars, 200 dollars, 300 dollars, 500 ba 1000 dollars. Loo ci mën a def rek, GoFundMe defaral na la ko. Da ngay def tap bi rek, nga choisir somme bi. Bu fekkee ne nag da nga bëgg a joxe beneen somme boo xam ne génn na ci somme yi, par exemple 25 dollars, bu boobaa fii ngay ñëw nga dugal 25, mu dugalal la 25 dollars. Boo fekkee da nga bëgg a tip organisation bi, xamal ni tip bii ngay def nii ñëwul ci ñun, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom GoFundMe, ñooñu ngay may xaalis, mën nga ko def nii. Boo leen bëggul may xaalis, mën nga pousse flèche bi rek, nga wàññi ko mu ñëw ba zéro. Mu ngi noonu, nga def ko ba zéro, nga xamante ni ñoom 25 dollars bi kese lañ lay dagg, duñ la dagg leneen lu dul loolu. Am na tamit beneen option bu baax a baax, mooy bu fekkee da nga mën a bëgg a joxe chaque mois, mën nga jëlee ci give once, nga ñëw fii ci monthly, nga def ko monthly, nga xam ni chaque mois dalay dagg 25 dollars ba keroog nga xamante ni ki ni li ñuy def jeex na. Ñu koy encouragé nag par mois bi, ndax ginnaaw Jamil bu ci paree, dinañ wëraat di xool ci prison yi kan nga xamante ni ki ni moom moo soxla benn bail, parce que am na ñoo xam ne li tax ñu fay yàgg nekkete 1000 dollars dong lu ñu leen war a bail, wala benn 3000 dollars bu ñu leen war a bail. Donc bu ngeen defee ci fond bi, dinañu dimbale ñu mën leen a continuer. Boo wàccee ci suuf, dina la jox option yi nga am, ndax da nga bëgg a fay ak PayPal, da nga bëgg a fay ak Venmo, da nga bëgg a fay ak crédit. Waaw, bu fekkee ne nag carte laa yor, bu ma neexee ma ni ko jëlal ci, jël ko ci sama carte, mu def nii, mu def sama tur, def lépp, ma dugal samay carte information. Bu ma neexee ma sauver ko pour yeneen don yi ma war a joxe. Après ma def donate now. Bu boobaa GoFundMe day jël xaalis bi nag, mu ajouté ko ci liste bi nga xamante ni am nañ ko. Liste bi nag nekk liste bu transparente, kenn mënul wax xaalis bi fii la dem, kenn mënul wax naan lii jotuma ko. Loo fi dugal rek, ñoom dinañ ko def rapport nii ci suuf, même bu fekkee à l'anonymat nga koy def. Ginnaaw loolu, GoFundMe dafa am benn façon de déboursement boo xamante ni moom noonu lay Defee déboursement yi, ça veut dire que képp koo xamante ni ki ni da nga def sa fonds, balaa nga koy génnee, organisation bi nga xamante ni ki ni moom moo jël en charge fonds bi daf leen war a jox ay kayit yu leer. Ñoom tamit ñu def déboursement bi, nga mën a def sa capture d'écran, wane ni xaalis bi moom nga jot ci ñoom. Donc lu leer la, lu transparent la. Ñuy ñaan képp koo xamante ni gis nga vidéo bi, na nga gaawantu gaaw nga def ci sa don, mais partagé ko, partagé ko ci Américains yi, parce que xam nañ GoFundMe, xam nañ ni yoon la boo xamante ni ñoom bëgg nañ ko torop. 50 000 dollars la ñuy laaj, mais GoFundMe da koy def ay petit à petit pas. Donc pour l'instant, but bu ndaw bi mooy jot benn 15 000 dollars, après ñu yokkaat ko, jot leneen, di ko def noonu ba 50 000 dollars yi mat. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Encore une fois, lii moom mooy histoire Jamil Niang, nekk koo xamante ni dañ koo tëj ci Boone County. Ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni bëgg nga def te Yàlla tax, te di la ñaanal lépp lu ci waay def. Yaa xam li nga xamante ni ki ni mooy say coono, Yàlla na la ko Yàlla teggil. Waaye lépp lu ci waay def, Yàlla na doon fay boo xamante ni ki ni Yàlla dina ko jubbanti ba mu jub, yëkkati ko ba mu kawe, mu nangul la ko ci jamono boobu, ba say sët sëtaat di ci mën a bénéficier wu ci barke kii nga xamante ni moom la ñu tëj. Mu metti loolu ci moom, waaye tamit Yàlla mi nga xamante ni moo ko teg foofu mën na ko faa génne bu gaaw, te ñun ñii nag la ko booleel ngir ñu dimbale ko. Kon Yàlla nañu ko dimbale ci bu gaaw a gaaw. Encore une fois, le 22 janvier bii la am code. Partagé leen ko, insister leen fépp fu ngeen mën a nekk, ndax kat xaalis bi mën a gaaw nu mu gën a gaawee. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.